Koo mën a gis dana fi jóg, loo mën a gis dana fi jóg, adduna pàkk lay defi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey dibeer la, wirdam mooy allahu akbar. Lu ci ndénkaanam sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na Yàlla yokk ko leer, di nga fekk wirdu dimanche doon allahu akbar 1000 yoon. Ni nga waxe saa yi nekk rek, ndénkaan yi du génn waxi sëriñ bi ak waa kër sëriñ bi. Ndénkaanam tey bi waxi sallallahu alayhi wa sallam mi suñ boroom yónni woon ci ñëpp, ay waxam di dab waa jamono, di leen gàggante, di leen jooyante, di leen jubbanti ba keroog bis penc. Moo waxoon ñamu jamonoon teeloon ne leen nekk leen ñeent, waaye bu leen nekk juróomeel bi. Juróom a ngi nii daal, ñeent yu njëkk yi bu ngeen ci bokk baax na, waaye juróomeel bi moom bu leen ci bokk wala bu leen ko doon. Ana ñeent yu njëkk yi yum doon? Nekk leen boroom xam-xam, baa ngeen nekk kuy sàkku xam-xam, baa ngeen nekk kuy déglu boroom xam-xam yi, baa ngeen nekk ku leen bëgg. Nekkal boroom xam-xam, baa nga nekk kuy sàkku xam-xam, baa nga nekk kuy déglu boroom xam-xam yi, baa nga nekk ku bëgg boroom xam-xam, waaye bul nekk juróomeel bi, kon nga alko. Nekkoo boroom xam-xam, sàkku woo xam-xam, dégluwoo boroom xam-xam yi, bëggoo boroom xam-xam yi, kon nga alko. Te waxoon na feneen it sallallahu alayhi wa sallam wax ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Kon yépp dañ cey dégg ne sàkku xam-xam saa su ne, waxtu wu ne war naa nekk. Tax olof yi di wax ne jàng du wees, jàngi mooy wees. Doon na yee yitteet wala doon na yee yitte ñamu jamonoontee doon xamal leen ni sàkku xam-xam jar na jóge fii ci Médine dem ba Siin. Jubluwu ci woon soriwaay bi, waaye yitteel xam-xam la ci doon jublu. Kon nañ gën a defaat yitte bu baax ci sàkku xam-xam, gën a defaat yitte bu baax ci jàng, waaye rawatina nag jàng suñu diine, gëstu suñu lislaam, jàng alxuraan. Ndax am na fu mu waxoon ni ki gën ci yéen mooy ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale. Waaye ñu bari kaamil yi foo koo ci dem rek di nga gis mu am ci ñaar ba ñett sax ci néegam, yenn saa ci otoom, waaye décor rek, meuble la. Yore kaamilu alxuraan muy poussière, yore kaamil alxuraan diir bu yàgg doo ko tijji, diir bu yàgg doo ko tijji. Ndax daa amoon benn couple boo xam ne dañoo ñëw ci koñ bi tuxu si fi, waaye yiw yiw. Bés nag weeru koor jot, ñun dañuy invité imam, invité imam, imam ñëw, ay gan lañu te yiw nañu, xamanteegu leen, te daa bokk ci lu jullit ameel mbokk jullitam su ko invité mu wuy ci invitation bi. Imam ñëw, mu ñëwee ñuy waxtaan ci alxuraan ak diine ak nangam nangam, di laayante biir. Ak ñi nga xam ne ñoo ko invité génn, imam xool ni ci kaw table bi gis 20 000 francs, 4000. Mu ne ah, ñii de li ñuy def wóorul, am gan rek damay doon imam ñu jël xaalis bi teg ko nii daal, day na waar. Daal di yëkkati kaamil bi ñu tegoon noonu, jël 4000 yi dugal ko ci premier page bi, ne suñ tijjee rek dinañ ko gis. Daal di teg, ñoom ñu ñëw wéyal ngan gi ba ngan gi yegg. Imaam dem ci suba si, soxna si ne boroom kër gi 4000 yi nekkoon fii anamu? Mu ne ko ah, gisoon naa ko fi de, ah man de fi laa ko tegoon, te yow man imaam ñoo fi nekkoon. Mu ko gisoon naa ko, wax dëgg yàlla gisoon naa 4000 yi bi fi imaam toogee, may génn daal benn instant gisoon naa ko. Mu ne kon baax na, ñu bàyyi noonu ba weeru koor wu dellusiwaat ci déwén si. Boroom kër bi ne nañ invité waat imaam. Soxna si ne ko ci sart, imaam daal mënuñu ko invité lu dul su ñëwee nga laajal ma ko sama 4000 ya. Donc ne ko loolu jaru ko, mën ko déedéet, bu nekkee loolu mënta nekk daal pour ñu bàyyi invitation. Mu ne kon baax na, loolu mën naa nekk.
Waxtu wañ ko doon invité jot, ñu invité imam, imam ñëw wuy si invitation bi comme na mu ko defee woon, santaat leen, gërëm leen. Ah, defoon nañ ko daaw, fekke waat ren, yal nañ ko fekke déwén, nangam nangam. Biñ toogee ba waxtu ndogu jot, ñu julli ba noppi, mu daal ni imam, ab laaj de am na fi. Mu ne ko bismillah. Mu ko daaw ba nga fi ndogu see, man ak yow ak sama soxna si ñoo fi nekkoon, ñun ñett. Mun ko waaw waaw. Booba nag soxna si daa tegoon 4000 ci taabal ji, te ba nga demee gisatuñu 4000 yi. Soxna si nag ne ma boo ñëwaatee ci invitation ren bi nañ la laaj ba xam 4000 yi gis nga ko wala gisoo ko. Ah, imaam commencé jooy. Imaam jooy jooy jooy. Ah, ñoom ñu xaw a am kersa ne ah, ñun liñ def laaj bi moom baat dafa xaw a doy waar. Imaam bi mu jooyee sërxët ba siggi ne leen 4000 yi ñu fi tegoon daaw ci taabal ji ngeen di laaj, ñu ne waaw. Ah, yéen ñi def ma leen foogoon nekku leen fa. Ñu ne ah. Mu ne kon yéen seen kaamil bi daaw ba ren ubbiwu leen ko. Ah, imaam looy wax ni? Mu ne ko ibbil, yëkkati kaamil bi mi ngi poussière, naka la yëkkati feggu wi rek 4000 yi tege. Mu ne ko fii ba ngeen génnee daaw laa gis mu tege nii ci taabal ji, ma ne lii wóorul, naa ko yëkkati teg ko nii ci kaamil bi, su ngeen ko tijjee di ngeen gis. Kon lii mooy tekki ne daaw ba ren kaamil bi tijjiw leen ko. Doot mu fi ñëw invitation, ndax yéen fa ma leen foog nekku leen fa. Waaye kon yéen da ngeen di jàng alxuraan, gis ngeen teg seeni kaamil yëpp, ndeke moom décor la. Te yooyu bari na, teg ay kaamil rangale, tegi xasida rangale, te fekk doo ci ibbi dara. Dañ ko war di fomp, di ko parfum, di ko jàng, di ci jànglu, waaye jël rek teg noonu ku ñëw defe ne fekk la ca ne ma nga ja. Kon nañ gën a yittewoowaat xam-xam, mag ñi am xam-xam ngir ñu mën a laabiire xale yi nga xam dañ cee toll, góor ñi am xam-xam ngir ñu mën a laabiire soxna yi nga xam ne dañoo ñëw ci seeni loxo te fekk ndaale wuñu xam-xam, ñu mën leen a laabiire leen ci seen diine. Day am solo. Waaye yore njaboot te xamoo loo leen mën a wax, am soxna te amoo loo ko mën a wax ci diine, ah, niñ ko waxee woon léegi la ca ne ma nga ca. Kon nañ gën a góorgóorluwaat ci yitte woo xam-xam, gën a farfarluwaat ci jàng, wala gën a farluwaat ci jàng, yee ci suñ yitte bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ñu bàyyi saraay ak daara ji, waxi sëriñ bi, waxi sallallahu alayhi wasallam. Ku mu yegsi ci yow, soo mënee dugg saraa nga dugg saraa, soo mënul nga dugg jaajëfal, apprécier jasaakaar saa yu nañu soññee ko. Lu mu defarul du ko yàq, du jëb suñ borom la, dëng du woon suñu yéene. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yonen ya ñëw na jóge fi, yonen ba ñëw na jóge fi, saaba ya ñëw na jóge fi, ku nekk ñëw na jóge fi. Yàlla deful àdduna kër, def na ko ni tool ak i ker, def ko ni ay.